Jaa ngeen jëf mbokki jullit yi jëf jëfinu jullit, mbokki taalibe yi jëf jëfinu taalibe, seen mbokkum taalibe di seenub taalibe Baye Cheikh Ndaw Daara Baye Fall, borom daara ji, ci barkeem ñett ñi ko dara jaale daara ji, muy dara jaale ji am ñi kàddu yi. Kàddu yi nag li ci ak ndimbal mooy nga am dégg-dégg. Dégg-dégg mooy tax nga mën a déggoog Baye Fall bi. Su ko defee da nga gën a mën a bay sawaar ci moom ak ci yeneen Baye Fall yi. Waaye ñàkk dégg-dégg nag mooy waral xiiroo ak ŋaayoo ci jëmm ji. Wax ji mu wax moom doy na waar nangam. Moom laay faral di wax naan mën a wax ak xam nañuy wax ak dégg wax daa bokkut. Man ngaa mën a wax te doo xam nooy waxe, man ngaa mën a wax xam nooy waxe te doo dégg wax. Dégg wax nag dafa jafe lool. Moo taxoon ñu doon wax Cheikh Ibrahima Fall lu ne Cheikh Fall daan wax doom lu Ibra Fall si ne dégg naa ko. Waaw, ña ko doon wax yoo wax yooyee ani lu xewoon, dañoo déggutoon maam Cheikh Ibrahima Fall, moo tax mënoonu ñoo déggoog moom. Ba ci njabootu Cheikh Ibrahima Fall gi noonu lan demee. Ku ñàkk dégg-dégg doo mën a déggoog ñoom parce que fa ñuy waxee moo doy waar. Ani vidéo boobu may leeral naan dañ maa ëmbal. Xam nga loolu boo ñàkkee dégg-dégg danga naan kii wax ji mu wax moom doy na waar di. Ani góor ak nuñ koy ëmbalee. Waaw, góor dañ koy ëmbal, jigéen dañ koy ëmbal, waaye ëmbali ni nag daa bokkul. Waaw, bu fekkee borom komuk dégg-dégg nag danaan Baye Cheikh kan moo la ëmbal? Waaw kay Baye maam Cheikh Ibrahima Fall lamp abari jàllullahi bàyyi góor ñi fanaan ci Yàlla moo ma ëmbal. Su ko defee du yemale fa wax ji naan ma ani lan la maam Cheikh Ibrahima Fall ëmbal? Ma ne ko aw yiw wu war a jëm ci jaami Yàlla yi ngir jaamoo ko Yàlla ci jaam ñi. Kon am naa yaakaar ne booy boo ñu sàkku ak dégg-dégg ndax mooy tax ñu mën a déggu sama classe gi. Galaase lool ci maam Cheikh Ibra moo tax ñu am classe. Jaare tawféex.